Yacine de Ousmane, kii di Aïssatou Diop Fall aussi dafa def benn déclaration boo xamante ne bii depuis son lit d'hôpital, parce que moom dafa feebar actuellement, fi mu nekk ci hôpital ba fa la waxee ne Bachir Fofana mi ñu dàq, mu wax ne Sonko dafa soxor, wax ay wax. Donc Aïssatou Diop Fall wax na ay wax yu xamante ne bi jëmal na ko ci nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko, d'après limogeage Bachir Fofana di ab DG, parce que temps itam gouvernement bi dañu xewal ni ku liggéeyul rek ñu wàcce la teg keneen. Loolu nag Aïssatou Diop Fall daf ko jàpp ne xaj na Sonko dafa soxor, peut-être mu ngi manigancé Diomaye. Nee na du wax ci Diomaye parce que Diomaye xaritam la, mais Sonko dafa soxor.
Waa, xam nga, boo bëggee Jomaay te bëggoo Sonko, kooku mooy yow naa fekk nga yow wéroo. Aïssatou Diop Fall, mën naa ne ko moom ci opposant yi sax la bokk moom, parce que ñëpp gis nañ ni mu fi nekkee, ni mu taxawee woon Ousmane Sonko. Réew mi di boy, réew mi di tàkk, yaa ngi dégg, ñu ñëw ànd ak seen papa ji di ko gerle, di ko xeexle. Mësuñoo wax mukk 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 li xew ci réew mi. Ñoom xaalis moom xaalis lay jaamu. Fii nag Sonko ak Jomaay, fii ku fi liggéey ñu bàyyi la fi, ku liggéeyul ñu jëlee la fi, parce que ñoom ay gor lañ, ay gor lañ, homme de parole lañ. Li ñu waxanteeg askan bi, ñoom loolu la ñuy nekk di jëflante. Ñoom dañ fee dindi corruption, comme par exemple directeur ona kii nu mu tuddati?
ONAS.
ONAS bi kii, non.
DG AEMO daal lañ fi dàq ak DG la ONAS ñaari.
Waaw, ONAS bi moom dañ ko ger ci ay entreprise, ñu yor ay entreprise, ñu ko ger oto 80 millions. Oto 80 millions lañ ko jox pour bu marché amee moom mu mën le di leen ci sédd. Ñoom Sonko dem ba yëg loolu, daal di koy wàcce.
Ah bon?
Waaw, daal di koy wàcce parce que corruption la ñuy bañ ci réew mi, parce que réew bu amee corruption rek réew mi yàqu. Te ñoom li ñu waxoon ba tey ñu ngi ci, bëgguñu corruption, dañuy jub jubal, liggéey réew mi, teg ko ci yoon. Ki ñu fi wàcce nag, bu fekkee ne dafa jaar fa directeur ONAS bi jaar, moom dañ koy wàcce rek, parce que ñoom duñ nangu loolu. Corruption, Sonko moom da koo bañ ba xëy dee, bañ ko ba di moom la jëlee réew mi, moom la njëkk a wax ci ay discours am. Aïssatou Diop Fall nag moom fii la toog naan dafa bëgg Jomaay, Jomaay xaritam la. Fii gis nga kii fii, ku bëgg Jomaay da ngay bëgg Sonko, boo bëggul Sonko doo bëgg Jomaay, parce que Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Moom xaalis la doon jaamu rek ci élection yi, faral Macky Sall, ñu nekk ci lu leen neex, boot Adji Sarr nekkee ci lu leen neex. Kon ba tey ñi doon yàq dañuy toog ba tey di yàq, mais ñii ñuy yàq nii ñoom gestuwuñu, ñoom anawaa rek, ñoom ci kanam rek, ñoom focus rek, waaw.
Ok, ñu ñëwaat ba tey ngoone si yow, wax si nga xamante ne bii rek mooy Aïssatou Diop Fall mi nga xamante ne bii ca lal hôpital am ba mu ne ci la wax ne Ousmane Sonko dafa soxor.
Moom moo soxor, moo iñaan, moo cœur noir. Yow nga topp Ousmane Sonko di ko diffamer, di ko déformer ba tëdd ci lalu hôpital, nga ne doo bàyyi.
ba hospitalisé,
Mais Aïssatou Diop Fall, yow téye kii, yow xoolaatal sa nekkin, nga xoolaat sa toogaay moo gën, parce que tey jii mënoo di topp Ousmane Sonko di ko wax lu bon. Sonko mooy Jomaay, Jomaay moo Sonko bay si repose, kenn mënu leen séparer. Lundi la ak mardi, bis doxul ci diggante bi. Kon nag ci rafet rek, Sonko mooy Jomaay te Jomaay mooy Sonko. Kon mënoo ne tey dangaa bëgg ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy président Jomaay, nga ne da ngay bañ Ousmane Sonko. Lundi la ak mardi, bis doxul ci diggante bi. Dañu soxor ak iñaan parce que lu ñu bëgg la mu lañu amul. Ba ñu commencé di wax Ousmane Sonko lu bon ba tey, gis ngeen ko barki Demba Ndiaye la fi toog, gisoo ko image li ko xam ne moom la dal mook Farba. Xam nga loolu, nee naa la ci tooñ wàllu la yem. Nee naa la Ousmane Sonko, nee naa la rawaanam dafa am doole, jarul sax mu naan nit bàyyi naa la ak Yàlla. Képp koo xam ne dangaa duggoon ci ay 18 am wax ko loo xam ne waroo koo wax, Yàlla suñu borom dalay weer. Kon yow yaa ngi tëdd ci lalu hôpital, xamoo ndax di nga jóg wala di nga jóg, nga sëggati ci Sonko. Ousmane Sonko bari ko ci mbattal la, teg loxo day dem, tegul loxo day dem, balaa caa mu jëm ko rafetal moo gën. Parce que ñoom noonu boo xoolee nguur gi fi nekkoon ak yeneen i télé ñu tax mënuñoo supporter Ousmane Sonko, parce que lañ bëgg Ousmane Sonko du leen ko defal. Donc ñoom ku ci nekk xam ne Aïssatou Diop Fall télé boobu ak ñi topp si ginnaawam ak yeneen i télé ñoo xam ne ku ne xam ne nguur gi fi nekkoon ñoo nekkoon seen ginnaaw di leen fay, di leen financer. Ñaata nit loo xam ne la ñu dàq ci yenn plateau yi, yenn télévision yi wala yenn site internet ñoo xam ne kuy toog Di wax sa xalaat ci réew mi, ñu jël la dàq la. Benn ca télé Kër Dof ya, am na ca télé moom, am na ci ñeneen ak ñeneen. Lu tax dañ lay mel ne ku la abal ay bët naan la fii ngay xool wala fële ngay xool, du yoon. Kon nag na bàyyi Ousmane Sonko, ndax li mu bëgg Ousmane Sonko du ko defal. Ousmane Sonko jub la woote, dëggu ak li nga xam ne mooy defar Sénégal, defar réew mi. Kon nag Ousmane Sonko, boo nekkee cœur noir mënoo koo bëgg. Ousmane Sonko, boo nekkee xol borom xol bu bon mënoo koo bëgg. Boo nekkee naaféq mënoo koo bëgg. La la weesul yow la la feebar ba tëdd loolu kër hôpital sax, tubaarkàlla macha Allah, doona sax xaala wu Rasulullaay tudd lu baax sax, ndax Yàlla suñu borom mën a wàccee yërmande.
Xam nga
Waaye nga tëdd lalu hôpital Yacine di wax nit lu ñaaw. Aïssatou Diop Fall na xoolaat Ba mu dalee wax Ousmane Sonko lu ñaaw ba tey mësta am lu rafet.
Ngoone, xam nga lu ko naqari?
Chaque jour ñu génnee ay ayibam, ay musiba ak ay balaa di ko def. Kon naka rafetal rek moo gën.
Xam nga lu ko naqari? Ñoom dañ doon ñoom dañ doon fay Ñoom dañ doon fayeeku LONASE, dañ leen fa signé loon contrat, ñuy fayeeku LONASE pour di saaga Ousmane Sonko.
Te xam na bëri ko ci mbartal la. Lam doon bañ a dégg. Loolu lañ leen fi
Yaa ngi dégg, contrat yi dem ba Ousmane Sonko gis loolu ak Jomaay. Mati Trois Pommes nee na moom day porter plainte parce que chaque mois mu ngi doon laal 5 millions. Imagine toi ci loolu.
Ñu fay la
saaga as gor Ousmane Sonko jóg di liggéey réewam.
Waaye loolu day jeex
Ñu koy tatagal. Ah, Sénégal bëgg ko, ñëpp bëgg ko, yéene ko jàmm. Ñii ñu leen di fay, signer leen contrat, chaque mois ñu leen ñuy laal 5 millions, 5 millions, 5 millions yoo 5 millions yooyu ñuy jox 5 millions yooyu ñuy jox Aïssatou Diop Fall ak Mati Trois Pommes, est-ce que mérito nañ ko ci saaga ci saaga ci saaga ci saaga as gor?
Moo gën a ndaw sax. Am na ci ay journaliste ñoo xam ne woo nañ leen lu bare.
Pour lan?
Nee naa la man mii Grand Dakar ga ma dëkk, woo nañ ma ne ma ñëwal ñu jox la xaalis ngay live, boo defee ñu jox la 200 000, soo def barki Seydina Mouhamed Ñu de live.
Live.
Mais xaalis boobu buñ ko
200 000, waaye luy 200 000? Lan mooy 200 000? Man mi woo nañ ma parce que gis nañ ni may toogee di wax di défendre Ousmane Sonko, ñu woo ma ne ma kaay ñu jox la xaalis ngay toog di wax. Lu tax may toog di wax lu dul dëgg? Ndax lan? Kon tey ji bu demee ba lii am, nan laay génne Sénégalais yi? Nan laa leen xoolee? Parce que dafa am ay nit ñoo xam ne Yacine dañoo jaay seen ngor, dafa am nit ñoo xam ne dañoo jaay seen dignité.
Ngor a fi
Parce que lan moo tax Bamba, nguur gi fi nekkoon ñoo leen ko tàmmal, toog ci plateau yi di fen, di def ay jugement de valeur, ngay toog di diffamer nit ku baax, di yàq ay nit. Ñaata nit la ñuy toog bu ci mel ne Aïssatou Diop Fall ak ñeneen ak ñeneen?
Di yàq Ousmane Sonko.
Am na télé yoo xam ne duñ ko wax Ousmane Sonko. Tey réew mi day takk, xale yi wàcc ak takk der yi di takkan, ñuy teg ay Mickey wala di teg ay dessin animé wala ñuy teg yeneen yoo xam ne tey du ñu focus ci li nga xam ne mooy Sénégal. Parce que lan? Jox nañ leen xaalis, jox leen alal. Bokk na ci Pape Ndiaye moom nga xam ne xeex na moom it bañ Bañ tëj ko kaso.
Tëj ko.
Ñëpp bëgg ko, ñëpp di ko taxaw. Tey bu mu génnee, xaalis a tax mu jaar jaay ngoram.
Dëgg neexul.
Am na loo xam ne tey jii Ousmane Sonko xeexalul pour kenn, dafa ñëw toog nooteel bi nga xam ne moom la réew mi dëkk, mu ne ay caleen yoruma fukki dërëm, ñëw leen ñu ànd tendre la main, ñu téye defar li nga xam ne mooy Sénégal.
Ak oto biñ ko jox.
Moo moo di wuy su ko, Faatu Faatu yi wuy su ko, sama genre gi wuy su ko, xale yi réew mi wuy su ko, ñëpp fukki takk seen digg ba mu dëgër ne ko gan yow lañ jox popp. Ndax lan? Projet boo xam ne tubaarkàlla macha Allah, ku ne xam ne mooy projet buy siggil Sénégal. Du Kon nag Bamba, nañu bàyyi seen caaxaan yi.
Dëgg neexul.
Bu dee dañu yaakaaroon la woon, la woon amatul de.
Woon ni na.
La woon woon ni na de.
Woon ni na.
Bu dee da ngaa toog ci plateau yi di wax naka su dul dëgg, di diffamer Ousmane Sonko wala di ko difformer, di bëgg ku la jox xaalis wala ku la woo naan la kay Pastef, naan Jomaay baax na waaye kii ma neexul, loolu amu fi. Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko bay si repose.
Ba pare ñoom ñëpp a tiit.
100 ans de pouvoir.
Xoolal, ñoom ñëpp a tiit, ñoom ñëpp a tiit. Kii nu mu tuddati? Borom café avec, nu mu tuddati? Dimbali ma Bamba.
Bu tudd turu kenn, yow waxal borom café avec bu baax.
Daa toog ñu invité ko ci télé boobu noonu rek, yoreel ñu suñu xaalis impôt bi ne duñu ko fay.
Kër Dof ya.
Du kër dof ya, beneen kër dof ya ba nekk Almadi. Daa toog, Pape Ngagne Ndiaye invité ko, mu ne APR si jeex na, dee na, parce que nguur gii nii nguuru doonante la. Ma xool Cheikh Yérim, xam ni kii nii tiit moo tax muy wax lii.
100 ans de pouvoir.
Xoolal, mu ne kon mu ngi noonu, mu ne bu Jomaay toogee 10 ans après Sonko day toog, ñoom nañ dem seeti leneen.
10 ans waa Pastef di ko doonante ba 100 ans.
Merci beaucoup. Nee na bu Ousmane Sonko jëlee toog 10 ans, day jox El Malick Ndiaye. Moom daal di lim di lim. Ma ne ko yow mbiri sa xol bi dagg na. Ni nga ko waxee xamee woo ko sax. Gis nga Sénégal lii lañ manqué woon, lii lañu manqué woon, nit ku mel ni Jomaay ak Sonko ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Ñoom la ñu soxla ci réew mi. Ñun Yàlla dañoo teral. Ñun Yàlla teralee nañu lépp. Li gën a cher la ñu Yàlla may. May ñu zircon, may ñu pétrole, may ñu phosphate, may ñu leneen ak leneen. Kon suñu réew mi buñ ko liggéeyee tey, li Sonko wax dina mel ni Dubaï wala Chine. Kon bu yeboo sénégalais yépp jóg pare te xam ne nag suñu réew mii, tubaab yi ñoo ñuy soxla, chinois yi ñoo ñuy soxla. Suñu suuf bi nangu na, neex na bayee. Sonko mu ngi ciy focus ci jeunes yi. Ñoom ñëpp léegi nangu nañ. Léegi da ngay gis ku nekk réewam wane ay hectares, mu nekk jeune boo xamante ne xalaatul woon lii. Kon Sénégal a ngi neex, Sénégal a ngi baax.
Merci.
Kon Sonko mu ngi defar Sénégal.
Pape, Pape, yow mi nekk
Sonko daal dañ koy dégg par la force ba ici repose.
Waaw.
Li may wax rek moo tax dama naan xoolal 100 ans de pouvoir, Sonko day toog di fale tubaarkàlla di falu.
Dëgg neexul.
Waa Pastef, parce que xam nga lan moo tax? Parce que sénégalais yi ñi ngi ñenn ci ñi nga xam ne dañoo baax, Yacine, découragé guñu. Tubaarkàlla macha Allah, xam nañ ne ñu ngi ci yoon bu baax.
Dëgg
Te Ousmane Sonko lu mu wootee mooy focus rek ak liggéey. Te yaakaar naa ne noonu lañ koy defee.
Sortie démbam bi am na solo moom.
Sénégalais avancé, opposition moom gisuma ko fi. Ndax ñi fi nekk ñëpp waa AP rek, ña defoon je retiens ak ña ñu tas ak ña doon xaar deuxième tour rek, ñañ tegoon feek ay jargooñ ak unk ak barbatoor, ñoom ñëpp tey daluñu ci. Parce que sénégalais yi ñoo doyal ci ñoom. Bamba dafa toll foo xam ne sénégalais yi ñoo demoon ba jox bopp ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Amatuñu ci moom sago. Newoon naa la pas Diomaye, mais bu ñu demoon ba nga xam ne élection Ousmane Sonko ne mouchoir Kleenex wala yëkkati ay lunettes am sax ne kii laa jiital, sénégalais topp ko. Parce que lan? Sénégal moo dund déception loo xam ne depuis 1960 ba tey gisuñu dara lu tane suñuy richesse, suñuy zircon. Nee naa la Ousmane Sonko fa mu tibbee moo neex. Li xale yi naan fa mu wokk foofoo xasan.
Dëgg neexul. Xasan delloo fa sab loxo.
Tubaarkàlla Suñu gaz, suñu zircon, suñu richesse, nga xam ne ba nga xam ne moo ne CFA dem, tubaarkàlla macha Allah, Sénégal dem dégg daali démb wala dégg daali tey wala dégg daali Masaya, tubaarkàlla macha Allah. Moo tax dama naan 64 ans Sénégal, mën naa ne le 2 bii passation de service si la xel yi dal. Man mën naa ne indépendance mi ngi doog a am.
Billaay.
Ndax lan?
Dëgg neexul.
Nitu diine ak nit ñu baax ñi nga xam ne nit ñi dañ leen a wóolu ba jox leen Sénégal. Kon nag nañu arrêté te ñu xam ne fii ku fi opposé doo dem. Man xanaa ñenn, xanaa ay xale yu bees tàq, seen loxoy set, ñu mën a toog diffamer Ousmane Sonko, difformer ko, wax loo xam ne Ousmane Sonko lim ñu déggoon defu ko, askan bi door leen a gëm. Te yaakaar naa ne askan bi ñëpp Ousmane Sonko la ñu àndal. Kon nañ noppal.
Opposition si Sénégal gii man gisaguma ko man Yacine, wax dëgg Yàlla.
Alors ba tey balaa ñuy tëj chapitre boobu.
Franchement gisaguma ko.